Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Yàlla suñu Boroom tabaraka wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: walaw nashaau la araynaakahum fala araftahum bi siimeehum wala taarifannahum fi laxnil qawli. Mu ne ko: Muhammad, su ma neexoon danaa wutal naafiq yi ay màndarga, màndarga yoo xam ni yi day fés, nga xam ni ku ci ne tëll rekk nga xam ni kii la. Waaye defu ko. Li ma jàpp ne mooy xikma bi mooy Yàlla day nangu tuub. Tey jii bu fekkee ne nit ki nekk na naafiq, dem ba yërmande Yàlla taxaw ci kanamam, mu génn ca, fekk suñu boroom defaloon ko màndargam biti bu ñépp di teg seen bët, lu mu farlooti ginnaaw ba, lu mu farlu farlu rekk, màndarga yi naafiq boobu day des. Kon subhaanahu wa taala moo xam lan la namm ca bañ leen koo jox muy ay màndarga yu ñu mën a gis. Waaye man loolu laa ci xalaat ci nite. Mu ne ko nag waaye wala taarifannahum fi laxnil qawli, danañu wax di feeñ. Ngeen baal ñu baat bi, loolu ñu wax jëfur. Dañu wax ne nit ki dañ koy jiiñ bëti guddi. Loolu yépp man ay la yëwan gëmuma ko, sama yoon nekku ca, waaye misaal lay joxe. Jëfur dëgg nag buñ koy wax mooy koo xam ni kii mooy wax ay waxam di weddi, mooy wax ay waxam di saxal, mooy wax ay waxam di wane kanamam ngir nit ñi xam ko. Suñu boroom lan la ci jublu? Jaam ñi gindiku, jaam ñi gindiku. Ñi nekk ci pénc mi di wax ay wax yu safaanoo, ay wax yu juuyoo, ay wax yu weddente. Yàlla dafa bëgg jaamam ñi xàmmee leen, ràññee leen ngir ak nite am. Ndax nag buñ leen weddi woon, am ñu taxaw ne da nga leen contre, da nga leen bañ, da nga leen di xeex. Waaye ñoom bu ñu weddee seen bopp, su boobaa yaakaar naa ne ñi nite ñépp danañu nite. Démb ma dégg ku ñuy wax Vito Gaye, ndokk ba mu santee Gay, ndokk ba mu santee Gay. Te sax gayeen yi am na loo xam ni duma ci àgg ak ñoom, ndax sama maam Gay la sant. Vito Gaye nee na dafay weddi Xalifa Njaay, da koy wuññi ngir nit ñi xam ko. Ci kaw wuññi googu dey wone na ne moom ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu ñiy liggéey ci wàllu journaliste, bu ñu defoon seen liggéey, bu dee kuréel booba dañ cay génnee nit, dañ ko cay génnee moom, ndax il a bafoué les principes de l'éthique, de la déontologie et du sens de l'honneur. Li nga xam ne mooy jox gëdd métier mu mu mën a doon, muy jikko yu rafet ak maandute ak teey ak xàq jël li nga xam ne moom la liggéey ba laaj nga def ko. Vito Gaye nee na bi Xalifa Njaay di joteeg waa jàkka ja, nee na loolu lépp da koo joggi, joggi la ko def, di xeex ak waa jàkka ja. Moo ne moom Vito nee na demul def gëstu ya nga xam ne moom la ko liggéeyam sant. Mi ngi laajee, nee na dafa gëmoon Xalifa, da ko wóolu. Déedéet, la vérification n'exclut pas la confiance.
Mënoo wax lu nit ñi di dégg, lu lay raggati su fekkee ne nit ñi nit lañu. Yow tanewoo Xalifa Njaay moomu ngay wax ne tey jii moom gëmatoo ko, défendre gi nga ko doon défendre ci digganteem ak waa jàkka jooja, danga koo tegoon rek ci farak moom Vito. Man de am na yoo xam ni ku koy dund, dama yaakaar ne dangaa war a gas pax rek ba mu xóot, nga naan tuuti eau de Javel, ñu xam nga vinaigre wala ñu dugal la ca, nga tëdd noppal sa bopp, noppal nit ñi. Ndax am na loo xam ne lii rabu àll yi ci biir kër gi sax jomb nañ ko. Xaw ma ndax yëg nga ko nag wala yëgoo ko, waaye démb bi kàddu googu génnee, ñi baax ci réew mi, ñi màndu ci réew mi, ñi nite ci réew mi summikonte nañu ak yow, classé nañu la bu yàgg. Ndax yaa Xalifa Njaay yéen a tolloo wala mu tane la, ndax tooñkat la bu nekkoon ci tooñ gu landi, nga dem ànd ak moom far ko ci tooñ googu, parce que nee nga dafa far ak yow, bokk ak yow parti. Wala yaasu billah. Askan yëpp, tur yëpp, sant yëpp, foo ci dem fekk fa ku baax ak ku safaanu. Waaye sa gayeen yii ak ñoo baax ci ni ma xam, ak ñoo maandu. Nga dikk wane jikko yu doyadee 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 doyadee, ba pare wëlbatiku nga foog ne yow ñu daggal la sa vidéo boobu nga doon def, yóbbul ko paa yooyu, mooy tax yow nga yenni ko li nga yenni ko. Nga ne dangaa def prise de conscience. Defuloo prise de conscience, changement de circonstance la. Situation boobee moo changé rek. Du la doon waxal lu la neex, di leen yëkkati, di leen tagg, di leen woy, di leen défendre, nga koy défendre dona dona. Dem na ba di leen xeex, di leen xas, di leen wax lu leen neexul, nga ne xaaral ma wax ko lu ko neexul. Ce n'est pas objectif. Xalifa, bu dee waxkatu lu dul dëgg, tanewoo ko, wallahi tanewoo ko. Betteel laa am lool ci kaddu yi bi mu jibee ci sa gémmiñ. Doyadi. Xalifa nee na bi may wax loolu du woon dëgg. Bi ma doon wax nga dikk di ko weddi léegi. Yow nga wuññi sa bopp, wone ne yow kon da nga àndoon ak Xalifa ci lu dul dëgg, di xeex ak waa jàkk ji, xeex bu dul sab xeex, di tooñ, di jalgati. Nga yaakaar ne suñu borom da lay jéggal wala waa jàkka ja dañ lay jéggal parce que rek def nga benn vidéo wax ne Xalifa baaxatul. Déedéet, waa jàkka ja duñ la baale noonu. Waaye des nag dig wi dox sa digganteeg sa borom ci maandu gi nga war a maandu booy ubbi sa gémmiñ di ko wax. Su yoboo nga sol sa dàll dem ba ca waa jàkka ja, tuubal leen, jéggalu leen. Su ma doon ñoom, boo agsee soo tuubee ba pare, dañuy jël yat wulli la ba nga nooy nepp bala nga ñibbi, ndax yebeel képp ngeen nekkee. Jante, fàtte naa tur wi, mooy ministre de la fonction publique defe naa. Démb génn na wax ni jël na lu tàlloog 130 ak nangam ci ay liggéeykat yoo xam ne yi xëy siw ñu démb. Nee na bu ñu agsee ci saa si daf leen di jox demande d'explication. Jante jarul woon a indi ci pénc mi, jarul woon a indi ci pénc mi sa wax yooyu. Fonctionnaire boo xam ne bii wala liggéeykat de façon générale xëy na war a liggéey, demul liggéeyi te amul autorisation d'absence, bu demee wër naa joxe demande d'explication, mu war nañ ko koo jox mu tontu wax fan la nekkoon. Loolu moom mooy règle.
Ñi demoon Touba te amuñu autorisation d'absence, te altine du férié, bu ñu ñëwee war nañ leen ko jox. Waaye jante fi nga ko waxee ñu jóge Touba, kon dafa mel na Touba ngay wax. Demande d'explication yi du lu ñuy wax ci pénc. Yaa ngi wuññi yow itam loo wër te wuññi. Dégg naa sax ku koy wax naan ko bi ngeen fi kifin ñoo leen jàppale woon, kon tey ji war ngeen ñoo jàppale. Déedéet, jàppale daal jàppale ci dëgg rek. Bu fekkee ne ba ngi koy wañ leen di waajal licencier, da ngeen caa taxaw wax ci lii dox ca laa booba, da ngeen ko war a def rek. Est-ce que nag day tax itam tey jii mu gis lu jaaduwul ci administration bi mu noppi ci? Demande d'explication, demande d'explication la tudd, du topp dàq automatiquement. Sanction nag day am, mën na def mise à pied, mën nañu la dagg salaire ci sa salaire ci loolu nga xam ni moom nga absenté. Sanction yu bare ngi fi bala ñoo àgg ci kaay ñu dàq la. Waaye jante moom loo ci mën a dégg, njaaxum la waxati ci pénc mi. Njaaxum yii ngeen di wax ci pénc mi moo tax askan wi di summikoonteeg yéen li may wax, parce que njaaxum rek, njaaxum rek, ay musiba rek. Xamu leen lu ngeen war a wax, xamu leen fu ngeen ko war a waxe, xamu leen nan ngeen ko war a wax, xamu leen fan ban bërëb ngeen koy waxe, xamu leen waxtu wu ngeen koy waxe, xamu leen kan ngeen koy waxal. Tëll tëlli rek, rajax rajax. Lan la? Qu'est-ce qu'il y a fii? Lu fi ñor bañ koy macc? Lan moo fi ñor bañ koy macc? Mame Makhtar Gueye, ñu woo ko di wax ak moom ci benn émission, di ko laaj ay laaj ci doomam. Am ca ku ko laaj ne ko téléphone bi yi ñu ci fekk yoo xam ni yii daal yellul, ay xeeti vidéo ki image yu jaaduwul. Maam, foofu nag mënoon ngaa tontu sa tontu rek. Dégg naa sax mu wax ni ba tudd ci Farba Ngom, tooñ nga ko ndax lañu ko fi tuumaaloon ci affaire vidéo yu nekk ci téléphone am. Loola waroo ko woon a comparer ak sa bosu doom, bokkuñu, bokkuñu. Loolaat nee nga dem nañu ba gisuñu ko, kon it loola teg nañ ko ci suuf, mënoo koo comparer ak sa bosu doom. Waaye li ci am solo te yitteel ma te jara wax ci wax ji mooy nga ne ñun ñépp am nañ ci suñu portable yi loo xam ne mënuloo waat ne lii lu war a feeñ la. Da ngay waxalal sa bopp rek te bul maasale. Maxtaar, sa téléphone yow yaa xam li ci ne, sa téléphone doom wala sa téléphone jabar. Waaye ñi ne ci biir réew mi yor seen yeneeni téléphone, xamoo lu ca ne. Te ni nga jikko woo ba mën a def ci sa téléphone yow loo xam ni lii xëy na yellul, jàppal ne keneen ngi ci sa wet koo xam ni kii téléphone am jàmm rek ka cay nekk, jàmm rek, parce que xam na la mu doon, xam na lan la war a taxawee. Man sama téléphone amul code, sama waa kër gi nii xam nañ ci dara, ndax man nëbbuma dara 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 dara. Te wax yooyu nga wax nag moom setalul sa doom de, dafa yokk ci kar xar mi karaw. Sëriñ Aydara Mbàkke, déggoon ngeen fan yi ci ginnaaw ma am wax yu ma waxoon ci moom. Bi ma waxee ci moom ba daaneel, dafa am menn mbokk mu ma yónnee, bu ma woo wala mu yónnee ma ay vocal, te des pluriel, ma ne vocaux bala ñu ma ko corriger. Wax ma ne ma li ma wax ci sëriñ Aydara Mbàkke ak li am bokkul. Ma nekkoon nag di gëstu mbir mi, di ko topp ndànk-ndànk, ndax nee na ñoom koñ ba ñu dëkk Ay dongooma nga fa di def nudul noonu, di defe nudul noonu. Ma nekk ca nag di ko gëstu. Jot naa faa yebal ndaw, waaye Yàlla dogal moom mu amoon ngànt ba nam fa war a lam fa war a gëstu gëstoogu ko. Wax ji nga xam ne moom la Aydara Mbàkke wax nag, dafa mel ne dafay dëggal loolu mbokk mooma waxoon. Ndax boo demee ba Touba dajale say taalibe ne bu fi kenn dóor kóolu jàmbur, ak waxiin weeg ak baat yi muy jëfandikoo ak ton bi mu koy jëfandikoo, dama amaat foofu itam loolu ñu wax rëccub dënn, bu fi kenn dóor kóolu jàmbur. Waxiin yooyu nga xam ni boo ya nekkoon cinéma Aiglon ñoo daan waxee noonu. Mu mel na kon nangu nga ne yow say dongo dañuy dóori kóol, ñuy dóor ay kóol. Kon ñi nga yor jaguñu. War ngaay góorgóorluwaat kon ci li ñuy defar, nga gën koo defar, parce que nag ku dajale façon yooyu mu wóor la ne wóoloo goo leen, waroo leen woon a bàyyi sax ñuy ñëw ci màggal gi. Su dee am nga ci ñoom sañ-sañ, da nga leen di téye fa ñu ne, gën a góorgóorlu ci seenub defar ba ñu xam ni ñoom kóolub jàmbur du seen kóol, waaye lu dul kóolub jàmbur du seen yëf. Loolu moo gën. Ñu ngi daaneele suñu kàddu ci menn mbokk. Gisoon naa ko ngumba ngéwul xelmati, gis naa ay vidéom, mi ngi ci internet. Muy nettali ne benn waay daf ko wax ne ko dama am werd wu ma jàppoon, dama ko teg, léegi man maa ngi sax rekk ci bëgg yonent bi. Werd farata la ci jullit, parce que Yàlla moo ko santaane, waskurullaha kasiran. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nga ciy boole werd. Salaatu ala nabi werd la, tahlil werd la, istixfaar werd la, te yooyu yépp lu jullit war a def la, farata la ci jullit, ndax Yàlla moo ko santaane ci alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga wax ne moom nga bëgg ba tax nga bàyyi ya nga jàppoon, moom da daan werd, da daan tudd Yàlla, di ko sàbbaal. Kon waru leen a jàpp nit ñi di leen gën loo ne leen bëgg yonent bi war naa tax nga bàyyi lii, wala bëgg yonent bi dana tax lenn dagan ci yow. C'est faux, c'est archi faux. Yonent bi ñépp ko bëgg. En tout cas kuy jullit, kuy jullit laa wax, dem ba xàmmee, dégg ñu nettali la siiraam, sa xol bii dana am lu ci nekk ci moom, donte xamoo ko, gisoo ko, fekkewoo jamonoom. Kon loolu dong lañ la ci sant, sant ñu la lu weesu loolu. Ay nabiyen yooyu ñuy def yépp ak ñuy woy yonent bi ngay daanoo ka jooy ak a maye, yooyu yépp kenn santu leen ko. Bëgg yonent bi soo ko defee da ngay roy ci sunnaam, ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La mu la Yàlla tere woon yonent bi tere ko, nga góorgóorlu ci bàyyi ko. La Yàlla santaane woon yonent bi santaane ko, nga góorgóorlu ci di ko def. Leneen loo def lu dul loolu ngay yàq sa jotaay. Wax leen nit ñi ni leen nañ sax ci jub, nañ sax ci maandu, nañ sax ci ragal Yàlla, moytu tooñ, góorgóorlu ci seeni farata te di jéggalu seen boroom fu ñu toll, di ko jéem a teewlu. Waaye ay bëgg yonent beeg yooyu ngeen leen di wax ay erreur dong la, du leneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.